Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Chers Sénégalais, chers compatriotes, l'heure est grave. Li xew ci suñu réew mii métti na te ñu bari seen xol yaa ngi tàng, ñu bari ñu ngi feebar ndax naqar, ñu bari seen tension mu ngi monté, ñi am cardiaque, am na si ñoo xam ne sax ñu ngi tiit ndax mën nañ see des, ndax lan? Stress ak naqar bu méttee métti boo xam ne ñu ngi koy woyaale. Naqar boobu, kan moo leen ko teg? Mooy ku ñuy wax Macky Sall, un psychopathe, un baadoola, di nit ku tekkiwul dara, di nit ku bon, di nit ku yées, ak benn petit groupe bu mu àndal, ay pouvoiristes ñoo xam ne ay égoïstes lañ, dara intéressé wu leen ci àdduna lu dul nguur, dara intéressé wu leen ci àdduna lu dul ay privilège ak ay avantages. Groupe bu ndaw boobu mu àndal am ay magistrats ak ay politiciens, ay transhumants ak ñoo xamante ni tey dañu influent, nekk biir Sénégal, bokk ci entité yépp, nekk ci secteur yépp, ñoo taxaw tey di semer la terreur ci dëkk bi, bëgg a yóbbu Sénégal dans le chaos pour leur propre intérêt, ci ay tooñ, ci ay tappale, ci ay fen. Ñu jël li nga xam ne moom mooy injustice notoire, bëgg ko teg ci benn jëmm ji ñuy tuddee le président Ousmane Sonko, nekk sénégalais, dëkk ci dëkk bi. Bi mu waree jàng, mu jàng, dem ba nekk inspecteur des impôts et domaines, di servir dëkkam dignement. Mu dem ba mu neex ko, comme tout sénégalais boo xam ne critères yëpp daje na ci yow, mu ne dafa soxla Sénégal pour diriger ko. Mu indi benn projet, présenté ko sénégalais yi, sénégalais yu bari gis ci seen bopp, dont la jeunesse am ci moom yaakaar lool. Macky Sall ne loolu du fi amee, moo groupe am bi mu àndal. 17 millions sénégalais ñi nekk ci fichier électoral bi, ay 6 millions lañ. Ñiy voté, bu ñu bëree ba bëri, ay 3 millions la ñuy nekk. Léegi benn groupe de personnes bu ndaw boo xam ne Macky Sall moo ko jiite ak ay saay-saayam, ñoom ñoo ne dañuy briser rêve des centaines de milliers de sénégalais ak seen yaakaar. Mu ne daf ko bëgg a tas ci ay lan? Ci seen bànneexu bakkan, ci fen, ci tappale, en utilisant benn jeune fille bu vulnérable bu ñuy wax Adji Sarr. Gëm naa ne sax li mu dugg mu ngi koy rëcc, waaye moomatul boppam parce que dañu ko téye en otage. Macky Sall moo nekk ci gannaawam ak Antoine Diome, daf ko arme sexuelle, jël seen njaboot làq ci kër ga, jël doomi jàmbur, daf ko une arme sexuelle contre un adversaire politique bu ñuy wax Ousmane Sonko, ne ko na ko jiiñ viol. Mu leer nañ lépp loo xamante ni day setal nit, setal na le président Ousmane Sonko, en commençant par Ndeye Khady Ndiaye, nga xam ne mook jëkkëram ñoo nekk ci kër ga di Ibrahima Coulibaly, nga xam ne relation bu ñu am ak Adji Sarr ak proximité bu ñu am ak Adji Sarr, bu fekkoon Adji Sarr lu muy wax dëgg la, bu ñuy far ci Adji Sarr la ñuy far. Waaye ñu def wa shahida shahidun min ahliha. Mama Ba di co-masseuse bi nga xamante ni moo nekkoon ca salon ba, nga xam ne mook Adji Sarr kóllëre moo leen boole, ndax seen ñaari yaay ñoo doon ànd nekk ay xarit, di aw ki nga xamante ni moom mooy Khady Diouf Yalwaago ci làmb yi. Defe naa ne Mama Ba boobu, bi mu demee témoigner, setal na Ousmane Sonko. Bu far doon am, Adji Sarr lay faral, ndax seen ñaari yaay yi ay xarit lañ, te Adji Sarr moo ko indi foofu ci salon ba, boole ak Ndeye Khady Ndiaye pour mu liggéeyee fa. Kon bu far doon am, Mama Ba boobu noonu ci Adji Sarr lay far. Mais Mama Ba taxaw na wax dëgg rek te Yàlla tax. Alfousseynou Gaye Amul benn relation ak Ousmane Sonko. Benn yoon la mës a gis Ousmane Sonko, nee na mooy ci campagne élection législative yi ñuy passé à Kolda, mu taxaw seen kër, Ousmane Sonko romb ak caravane am, mu seen ko. Nee na benn yoon boobu la mës a gis Ousmane Sonko, te daf kaa seen de loin. Te Alfousseynou Gaye boobu, li tax ñu dénk ko visite médicale bi pour mu consulter Adji Sarr, parce que dafa jege Gabi Sow. Gabi Sow moom mooy avocat yam, ba pare moom mooy gynécologue jabru Gabi Sow. Kon ils ont de très bonnes relations. Te Gabi Sow xaritu Alfousseynou Gaye la. Gabi Sow nekk goro Mamour Diallo. Mënoon nañoo dem ci ñeneen, ci ay yeneen gynécologue, waaye dañoo am yaakaar ne seen sale boulot bu ñu bëgg, Gabi Alfousseynou Gaye mën na leen ko defaral. Loolu moo tax ñu choisir ko. Far kooku nekk un homme intègre, nekk ku ragal Yàlla, xam ne c'est un médecin assermenté, dafa waat, te doomi jullit la, yar nañ ko ci diine, am na éthique, am déontologie. Kooku génne benn rapport médical wax ci dëgg. Te bépp viol bu mas a am ci àdduna bi, fu mu manti doon, luy taqal nit ki ak lu koy setal, lenn rek lay doon, mooy certificat médical. Certificat médical bi génn setal le président Ousmane Sonko. Enquêteur bii di capitaine Seydina Omar Touré xamul Ousmane Sonko, Ousmane Sonko xamu ko, amuñ benn relation. Moom it yàgg na at yàgg yàgg na def enquête, mu xam ne lii ay fen la. Sénégalais yi génn def lu ñuy tuddee justice populaire, àttel ko seen bopp, ndax la justice est rendue au nom du peuple. Jean-Baptiste Tine nekkoon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire. Bi coow li jeexee, mu xam ne 14 nit dee nañ ci, ay nit ñàkk ci seen ay bien, ñu taal ay station wu jàmbur, lakk ay Auchan, am ñu ci am ay gaañu gaañu. Mu def yëfu kilifa, sant lu benn enquête interne au niveau de la gendarmerie. Ñu defal ko enquête boo xam dafa am ay réquisition, am ay numéro téléphone. Ñu gis Mamour Diallo bi muy oo Sidi Ahmed Mbaye, Gabi Sow bi muy oo Sidi Ahmed Mbaye, bu ñuy oo Adji Sarr. Ay audio génn, MC Niass doon wax ak Adji Sarr, enregistré ko. Adji Sarr ne moom sequt ak Ousmane Sonko dara, moom nday mbili gi. Mamour Diallo moo ko sant li muy def nii yépp, waaye dara amu ci. Mu leer naññ. Loolu yépp ñu dajale ko, teg ko ci tableau Maham Diallo, mu def lu ko neex, parce que Macky Sall moo ko sant ne ko: man soxlawuma ay droit, soxlawuma ay loi, comme lii laa am ci Ousmane Sonko, dama ciy jafandu. Te benn objectif la am moom Macky Sall, boole ko ak ñàkk jom mook ñi mu àndal, mooy nee nañ dañoo bëgg a dem élection, te bu ñu demee élection, Ousmane Sonko da leen di gagner. Ñu ne kon tous les moyens sont bons pour que ñu éliminer le président Ousmane Sonko. Ñii ñoo ñàkk jom, ñii ñooy jaam, ñii duñu ay gor. Lii nag, c'est flagrant, c'est une honte pour la justice sénégalaise. Am na ay juges yoo xam ne tey ñu ci mel ni ñoom Souleymane Teliko, ñu ngi ci biir magistrature bi, mais lii da leen a métti parce que dañoo agressé justice sénégalaise, dañoo xawi sutura Sénégal. Lii gàcce la. Maa ngi xamal Macky Sall ak ñi mu àndal ne leen: billaahi wallahi watallaahi, bu ngeen yaakaaree ne lii di ngeen ci am ndam, da ngeen di nax seen bopp. Ousmane Sonko, ay Sénégalais yu bëree bëree bëri ñoo am ci moom yaakaar, topp ci gannaawam. Bërki démb rek, yàggul, dimanche bi passé, soxla na xaalis pour nemmeeku tuuram bi, ñu dajaleel ko 333 millions. Loolu du caaxaan. Ku mën a jël xaalisam jox ko nit, kooku dafa am ci moom yaakaar te jaral na ko lu nekk. Yaa ngi woote nag fitna parce que armé nga Moussa Fall, dem jënd sa ay arme de répression ci xaalisu Sénégalais yi, ne da ngay def répression ci kaw Sénégalais yi, ci tooñ, ci tooñ. Wallahu laa yahdi xawma zalimin. Yàlla du jubal mukk ñooñu tooñkat. Te yaa ngi yee fitna ci Sénégal goo xam ne barke Alquranul Karim dina këpp ci sa kaw, Macky Sall. Ñi la wër nga am ci ñoom yaakaar, Billaahi wallahi watallaahi, su mbir mi ñëwee, yéen ñëpp dina këpp ci seen kaw, ndax le peuple est souverain. Su ngeen jàppee ne yow Macky Sall, yow ak sa ay magistrat, ay petit magistrat yu nga àndal, seen groupe bu ndaw boobu, yéen a nar a sànq le président Ousmane Sonko, yàq àddunaam, nit ñi toog di leen seetaan, wallahi da ngeen di nax seen bopp. Te fitna bi ngeen di yee nii dina këpp ci seen kaw, dina këpp ci seen kaw njaboot. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Xam naa ne nag gëmu leen Yàlla, gëmu leen Alxuraan, nguur ngeen gëm ak mbiru àdduna. Yonent bi wax na: al fitnatu naayima laana Allah an yanqazaha. Yàlla rëbb na nit koo xamante ni dafa fekk fitna di nelaw mu koy yee. Boo jàppee ne nag lii di nga ko def mu yomb lool ci yow, billaahi wallahi watallaahi du yomb ci yow. Macky Sall moomoo Sénégal. Macky Sall, sa baay moomul Sénégal. Macky Sall, sa ndey moomul Sénégal, yaag ngeen àndal. Macky Sall, sénégalais yi mandat lañ seqoon ak yow muy ñaar mu jeex. Nuñ la gisee woon 2012, tànn la na dañ yow yaa leen doy bañ teg la ci bopp nguur gi au détriment du président Abdoulaye Wade. Noonu la sénégalais yi gisaatee ki ñuy wax le président Ousmane Sonko ne dañ ko bëgg, nga taxaw temm ne loolu du fi am. Yaakaar ko ci jaay doole, jàpp ne dangaa am doole. Mais billahi wallahi watallahi, boo jàppee ne dangaa am doole, waxoo dëgg yaag ñi nga àndal. Boo jàppee ne Ousmane Sonko mii di nga ko sacrifier mu yombee noonu, da ngay nax sa bopp. Oote nañ jàmm nag ba sonn, waaye nag à un moment donné ñëpp xam nañ ne Macky Sall moo bëggul jàmm. Dossier bi ñëpp demoon nañ ba foog ne jeex na. Même avocat wu Adji Sarr bi wër télé yi di wax, demoon na sax ba génnatul parce que amatutoon yaakaar ak ñeneen ñi leen doon défendre. Mais mu toll ci benn moment forcé wax maa xam jàll ne ko nañ dem procès, procès laa bëgg. Waaw, sama yoon nekkul ci ay preuve, sama yoon nekkul ci ay audio, sama yoon nekkul ci ay enquête interne de la gendarmerie, sama yoon nekkul ci ay témoignages yu setal Ousmane Sonko. Lenn laa bëgg, nañ dem procès, ma condamné ko pour mu bañ a bokk ci élection yi. Te objectif bi Sénégalais yépp a ko xam, ñépp a xam li tax a jóg Macky Sall mooy Ousmane Sonko damay invalider candidature am. Lu tax muy invalider candidature am? Mooy dafa ragal Ousmane Sonko. Li tax muy invalider candidature am? Parce que xam na ne sénégalais yi pare nañ pour fal le président Ousmane Sonko. Comme moom moo toog ci nguur gi nag, moom ñi mu àndal nee nañ loolu du fi amee. Volonté sénégalais yi lañ wax ne loolu du am. Sénégalais yi, xanaa loolu du ngeen ko nangu? Seen bëgg-bëgg yéen, benn waay bu tekkiwul dara bu tudd Macky Sall ak groupe de personnes bu mu àndal, un petit groupe, nee nañ ñoom ñoo leen di décider. Nee nañ yéen ki ngeen bëgg du ngeen ko fi fale. Loolu bu leen ko nangu tey, bu leen ko nangu ëllëg. Lépp lu mu jaral Macky Sall pour mu sànq président Ousmane Sonko, pour éterniser au pouvoir, nañu ko jaral, parce que ñun duñ ay jaamu Macky Sall. Ñun Macky Sall, boo jàppee ne di nga jàpp le président Ousmane Sonko, tooñ ko, jaay ko doole, toroxal ko, xañ ko ay droit yam, yàq àddunaam, mu yombee noonu ci yow, da ngay nax sa bopp. Macky Sall, boo jàppee ne di nga làq Bassirou Gueye mi nga xamante nii dafa am part de responsabilité ci bi dëkk bi tàkkee, 14 xale dee, am ay nit ñu ci ñàkk seen ay alal, ndax PV bi mu doon jéem a changer ak forcing bu mu doon def pour jéem a teg loxo le président Ousmane Sonko pour te faire plaisir, làq Mamour Diallo mi nga xamante ni moo déclenché complot bi, nekk à la tête du complot, làq sa ay nit yoo xamante ni dañ leen a épinglé, ay corps de contrôle épinglé leen ci ay détournement de deniers publics, ñu sàcc xaalisu Sénégalais yi, sa ay nit yu nekk ci plateau télévisé yi di saaga nit ñi, sa ay nit yuy menacé de mort naan Ousmane Sonko dañ ko war a rey, sa ay nit yoo xamante ni bu Fulbert Sambou génnee àdduna ak Didier Badji dañoo def post di féliciter Moussa Fall, wane ne dañoo rey Fulbert Sambou ak Didier Badji, di ci réjouir, defuñ leen dara, nga làq leen Dem jàpp ay activistes, ay ñoom nit dof ak waa Pastef di leen tëj, di jàpp ñoom Amidia, di leen jiñ ay force spéciale ak ñu mu àndal ñëpp, di jàpp ay Diop Taïf parce que dafa filmer ba filmer wàlla miiru prison bi, di tooñ nit ñi, di leen néewal doole, impunité boo xamante ni dafa jéggi dayoo. Nga jàpp ne loolu mën nga ko def Sénégal yow di am jàmm? Wallahi da ngay nax sa bopp. Waxuma la dara, waaye xolu sénégalais yi ngay tàngal, sénégalais yi ngay naqaral, seen àq bu la dalee du baax ci yow. Billahi wallahi wa tallahi, barke alquranul karim. Kon waa Pastef ñu ngi leen di woo ci meeting bi nga xamante ni moo war a am ca Kër Massar, terrain Yékini. Dañu bëgg une forte mobilisation, démonstration de force lañ bëgg pour tirer la sonnette d'alarme, wane ne jàmm lañ bëgg. Waaye ci kaw nag Macky Sall bëgg jàmm, waaye du ñu seetaan Macky Sall ci ay caaxaan ak ay fen mu ne day sànq président Ousmane Sonko mook ñaari juge am ak procureur am ak doyen des juges am. Loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Jàmm la Pastef mos a oote, jàmm la président Ousmane Sonko mos a oote. Waaye nag nit buñ la tegee loo xamante ni injustice la, da nga war a résister, te droit à la résistance, constitution bi moom moo ko maye. Te maa ngi xamal Macky Sall ak groupe am bu ndaw boobu noonu ne leen justice de l'injustice est beaucoup plus dangereuse que l'injustice de la justice.